Cuun ba tey ci wàllub yoon na ni daal di des mbër bi nekk fële ca jàmm gën, Liss Ndiago, moom ñaari retour parquet yu mu jotoon am barki démb démb, tey na la mujj jàkkaarloo ki nga xam ne nag mooy le juge d'instruction du deuxième cabinet du tribunal de grande instance Pikine Guédiawaye. Finalement jot nañ ko daal di placé sous mandat dépôt. Daanaka du moom kase, même fecckatu Wally Seck bi di woo si turu Ndiap Zo, moom it jàkkaarloo na ak ki nga xam ne nag mooy le juge d'instruction, daal di koy inculpé, daal di koy placé sous bracelet électronique. Donc tey ñaari décision yi moo daal di dal seen kaw ginnaaw ba leen tegee loxo ci ab appartement mu doon utiliser li nga xam ne nag moo di mbirub sinébar.
Alors danseur bi lañ def bracelet électronique ke
Nu placé ko sous mandat dépôt.
Waaw, c'est dur. Alors ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, bon, moom originaire wu Diamaguène.
Diamaguène, oui.
Mandat dépôt maanaam dañ ko tëj. Ki ko tëj mooy juge d'instruction bi nga xamante ni moom mooy bu tribunal Pikine Guédiawaye. Et ci enquête bi nga xamante ni dañ doon gis ne dafa am lu ñuy tuddee un trafic de stupéfiants, un trafic de drogue et produits, en tout cas substance yoo xam ne soo koy xool mbirum drogue la. Loolu nag depuis quelques fan gis nañ mooy nekk débat, en tout cas bokk na sujet fait divers yi. Alors ñu gis ne affaire boobu dafa dañ ci gis nit ñoo xamante ne ñu siiw lañ, parce que fii mu ngi ci, comment on appelle ça encore, ci monde artiste yi, nu mu tudd sax?
Showbiz bi.
Waaw, ci showbiz. Ñii ñu ngi ci monde sportif, ci wàllum làmb. Alors ñenn ñi mu loolu day sulli ay questions. Parce que peut-être ci làmb ji am na idole. Am na ñoo xamante ni am na soppe, am na fans. Te keroog yaa may wax sax bokk na ci mbëri ëpp doole, mbëri ëpp fans, supporter ci réew mi. Donc imaginel Balla Gaye ni mu amee doole ci wàllum supporter, nga ne kii bokk na ci ëpp. Kon moom imagine nombre, kon ñaata nit ñoo koy topp. Kon naxar bi ñaata lay toll si ñooñu. Déception la. Surtout boo ko jàppee tëj ko, ñoom xamuñu kañ lañ koy àttee. Te ñu ngi koy gën a soxla ci biti parce que ci ay combat lañ koy soxla. Kon kooku benn yow mii mu concerné. Yow dina la freiner de. Waaye di nga jur naqar ci ñoom. Te gisoon naa tribunal ñu bëri ñu ngi fa woon. Te ñooñu xam naa ay fans la ñu woon. Alors ci wàllum showbiz bi aussi, kooku nit ku ne ci looy yëngu am na ku la sopp.
Absolument.
Donc moom aussi am na ñoo xamante ni ñu ngi koy copier di ko roy ci lu muy def. Kooku bu ñu la jàppee aussi, ñooñu da nga leen di mettre dans une situation inconfort. Donc comme on le dit, léegi mooy waral nag question yi di bëri. Maanaam ñi dañoo censé être ay modèle, nit ñi di leen roy ci loolu, ñu fekk leen ci ay trafic de drogue, ay consommation de drogue. Loolu dafay tax nit ñi di poser wu ay questions. Waaye lii nag, lii nag, lii nag, ndekete nit nit nit. Donc bon, après tout c'est leur vie. Léegi nag le juge d'instruction moom moo ko place sous mandat dépôt.
Mandat dépôt.
Kon jàpp naa ne parce que juge d'instruction mooy heure boo ko jàppee si la information judiciaire mooy am. Juge d'instruction heure boo amee information judiciaire, su loolu amul woon dañ koy atte flagrant délit, maanaam dans cette semaine même wala semaine prochaine mën nañ ko atte. Parce que puisqu'on parle de trafic de drogue, dañuy jéem a xam qui sont les membres du réseau. Kan ak kan moo bokk ci réseau boobu.
Trafiquant yeeg.
Parce que voilà, pour ñu xam leen. Mais lorsqu'il s'agit de tox yamba, détention, benn cornet wala benn joint, kooku du trafic. Loolu consommation wala détention la wala usage. Mais bu fekkente ni da nga ko da ñu jàpp ne da nga koy jaay. Et jaay bi mu ngi dépendre ci quantité drogue bi ngay am wala quantité stupéfiant bi ñu fekk ci yow. Et moo waral des fois su quantité bi bëree lool, léegi quantité bi nu muy bëri, loolu moo koy criminaliser. C'est la quantité qui criminalise la drogue et aussi ni nga xamante mooy nature drogue bi des fois, ni muy grave, bon, mooy waral ñu koy criminaliser. Loolu moo tax kii trafiqué, ku ñu jox te mooy trafiqué ak ki nga xamante ni dañ ko fekk muy tux, loolu mënul yem. Et ki nga xamante mooy tux mën na am liberté provisoire, ñu takkal ko lam. Waaye ki nga xamante ni mooy trafiqué, rarement ñu jàpp la, loolu amul. Ñu jàpp la ba pare takkal la ko, loolu amul. Parce que dañuy bëgg a xam yow, est-ce que yow kese la, est-ce que amul ñeneen. Te loolu instruction rek moo la ko mën a moo la ko mën a yóbbu. Des fois mën nga dem ba 6 mois.
Xam aussi drogue ñoo ko fi dugal.
Voilà, ñoo ko fi dugal. Parce que bu dee béywuñ ko Sénégal, fan la jógee? Bu dee béywuñ ko Ndakaaru, fan la duggee ba dugg Dakar, ba dugg banlieue, ba war a dugg ci ay appartement? Donc yooyu yëpp c'est des questions.
Vraiment loolu it lu mat a laaj ci la de. Mais tamit Thioune, acteurs yaa ngi daanu, actrices yi aussi ñi ngi daanu. Après vidéo bu viral bu nu publié woon ci li nga xam ne nag moo di réseaux sociaux yi, ñuy wane actrice bi di Jojo bokk ci série bi di Babel, muy consommer li nga xam ne nag moo di drogue. Le procureur Saliou Dicko dafa daal di autosaisir, daal di ordonné commandant bi nekk fële ca brigade de recherche bu Kër Massar pour rek nu daal di koy teg loxo. Nu fekk ko ci ab appartement fële ca Zac Mbao, daal di koy teg loxo. Mais du moom kase, am na tamit yeneen ñetti xale yu góor yu nu tegandoo loxo ci li nga xam ne nag moo di ab appartement, même aussi produit bu daan utiliser d'après perquisition bi ñu fa daa def, teg nañ ko loxo ak ay objets sexuels. Temps yi moom gars yi nekk ci showbiz bi ñoo xewle.
Ah.
Jóge nañ ci borom ñaari tur yi, léegi ñu ngi si mbirum drogue bi.
Affaire bi lu bëri ndiruwu ko de. Ma ne lu bëri da koy ndiru waaye ndiruwu ko de.
Ah, niru.
Ndiru da koy ndiru waaye du ko doonu ko.
Moom mi ngi noonu de.
Voilà, da koy ndiru waaye doonu ko.
Ah, doy na waar de.
Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Et pourtant si série yi ñoom ñooy jàngalaate.
Doy na waar de, ñoom ñooy jàngalaat, ñooy joxe ay leçons. ñooy sëy, ñooy def lépp ba pare.
Moo tax benn mag dafa waxoon ne Bu fekkente ni télé yi ñooy jàngal xale yi, te liy daw ci télé yi dafay pervertir, waaye ban nit la ñuy am ëllëg?
Wallaahi.
Noonu la ko waxee. Ban façon nit la ñuy am ëllëg? Bu fekkee ne télé yi ñooy yar, parents yi yaratuñu, te ñii liy daw ci télé yi dafay yàq jikko yi.
Wallaahi, day yàq jikko yi.
Ban façon nit la ñuy am ëllëg? Lu doy, lu grave, lu grave. Am na ñoo xamante ni yar télé yar na leen ba ñoom bëgguñu sax di wax ak nit. Télé yar na leen ba bëgguñu wax ak nit, maanaam mun nañ toog toute la journée di seetaan série yooyu, toute la journée. Toute la journée. Te duñ changer, duñ sonn. Te ñooñu ngay seetaan, bu yàggee da ngay loolu ngay reproduire dans ta tête. Da ngay jàpp ne vie bi noonu la. Alors que cette vie là, elle n'existe pas. Cette vie là existé wul.
Wallaahi, existé.
Amul de. Wala bu existé aussi, si xalaat rek la existé, mais ci vraie vie amul.
Wallaahi amul.
Ay beauté mariage wala couple bi nii, des fois xam ngeen toog di foo di bëri couple bu mariage weesu na loolu. Ah, alors kon moom mu ngi tudd Mame Diarra Diop. Alors ñu gën ko xamee ci Jojo Mbow. Moom nag ñu ngi ko xam ci série boobu nga xam mooy série Babel. Alors ñu jàpp ko démb. Ki ko jàpp mooy brigade bu Kër Massar. Brigade bu gën a siiw ci brigade bu Sénégal jamono ji mooy Kër Massar.
Ah, ñoo gën a siiw.
Alors loolu mu ngi jógee ci benn vidéo boo xamante ni dañ koy gis ci vidéo boobu mu yore produit bi ñu yoxtoon ne d'abord drogue la. Nee nañ nag moom bu mu koy dugal dafa juum dugal ko. Wala bu muy enregistré vidéo boobu xamuloon ne vidéo mu ngi enregistré ba mu dugg ci réseau social boobu di Snap. Xam nga boo siiwee, nit ñi ñi lay seetaan dafay bëri ñuy abonné.
Ñi lay topp Snap dafay bëri.
Tout contenu publié, gars yi am na ñoo xam dañuy vérifier automatiquement lan la.
Oui, dañ koy am.
Waaw, ñenn bu ñu gisee ne lii posture bi nga ci nekk, bu baaxee bu bon, dañ koy capturer. Léegi bu ñu ko capturer, yow mën nga ñëw sax bëgg ko supprimer. Mën nga ko supprimer de, mais boo ko supprimer fekk na nit ñi yor nañ ko.
Fekk bu c'est trop tard.
Te nit ñi da ngay dugal dara, ñu reprendre li nga dugal. Ñun suñu émission bi, même bu ñu fi defee laralu jaaduwul, balaa suba, mais bu ko bisu bëggee supprimer, am na ko capturer ba dugal ko.
Oui, moom kay balaa ñuy jóg ci plateau fekkat gars yi dagg nañ ba dugal.
Voilà, léegi foo koy corriger?
Mënta nekk.
Mënoo ko corriger. Loolu moom moo ko dal. Moo tax réseaux sociaux yi, ku nekk di partager, ñii di def ay statut, ñii di partager, ñu naan waaw gis nga, dégg nga ne bon, après lu mu lay jural. Loolu mooy clameur publique. Après procureur wala bu gisee loolu, da yebal takk der yi pour ñu lijjanti la. Ñu localiser fi nga ne. Léegi bu ñu localiser fi nga nekk aussi, bu ñu gisee ne effectivement luñ gis ci vidéo bi, effectivement c'est de la drogue, dañ lay jàpp. Donc loolu mooy li am. Donc moo tax ñu ne bu ñu koy jàpp mu ngi jógee ci benn vidéo bu circuler sur les réseaux sociaux. Vidéo boobu dafay wane ne moom dafa nekkoon di consommer benn substance boo xamante ni dañ ko, parce que leerugul woon, dañ ko jàppoon ne substance boobu crack la. Alors produit boobu crack la. Alors ñu gis ne partie boobu mu koy def dañ ko publier accidentellement ci compte Snapchat am boobu nga xamante ni finalement après dañoo supprimer la vidéo, mais fekk na le malin est déjà parti. Alors toutefois bu ñu gisee ne internautes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon mooy yi ne ci réseaux sociaux yi. Alors ñoom fekk na enregistré nañ vidéo yi. Alors Rapidement ñi daal di ko tasaare, rapidement nga mën ko gis ci ay réseaux sociaux yu bëri, ay TikTok, Facebook, Snapchat, et cetera. Di nga gis ñoo xam ne sax dans les groupes WhatsApp dañ ko fay def. Xëy na yow bokkoo ci, xëy na bokkoo ci groupe K.
Mukk.
Mais jigéen ñi ñoom ci cas yooyu rek lañ nekk. Donc kon suñ gisee waaye dégg nga waa ji kel bi joojo, dañuy ñëw partage ko ci groupe. Loolu ça fait débat. Supposons un groupe WhatsApp de 200 personnes, nga dugal ko fa 200 personnes, 100 yi nekk en ligne, 100 nit gis na ko. Supposons kenn ku ne jéem ko partager ci beneen groupe, t'imagines la viralité, rapidité bi. Loolu nga war a toog une heure de temps nga xool ñaata nit ñoo koy gis. Dafa bëri.
Administrateur yi xamoo ci kenn.
Dafa bëri ah.
Administrateur yi xamoo ci kenn.
Kaay. Non, damaa bëgg dugg. Damaa bëgg dugg wala.
Administrateur yi xamoo ci kenn.
Bisu nga bëgg a dugal wala.
Waaw, non, Bijou est-ce que bokkul ci admin yi sax?
Ah, am na benn.
Ak Bind Cissé, kooku moom xam naa moom ci ñuy dugalaate la bokk.
Ah, kon ka jarul dugal, nañu créé ay groupe rek tuddee ko kaa, après ñu woo la ci problème de après xam naa dina màgg.
Ah, boobaa
dina am ñoo dañ kumpa moo leen ci dugal.
Bul sonn, sénégalais bëgg kaa ci boppam.
Yow tey boo waxoon léegi on va dañuy créer groupe.
Groupe
nga tuddee ko kaa, nga joxe numéro bi, nga xool fii ak ngoon ñaata nit ñoo lay contacter, nga ne maa bëgg dugg ci groupe.
Dëgg la de, sénégalais bëgg kaa ci boppam.
Te gis naa ci sax loolu réew mi neex, gis naa ñoo xam ne dañ ko def business. C'est-à-dire dañuy créer groupe ne groupe bi ku ci bëgg a dugg fayal 3000, 5000. Mooy droit d'adhésion bi. Boo ci duggee am na ay jigéen, am na ay góor. Ñoom xamuñu sax loolu baaxul.
Caaxaan.
C'est-à-dire yoon sax dafa tere. Ñu dañuy dugal góor jigéen, après ku nekk koo jàpp ne war nga ànd ak moom. Ngeen doxaanante, après nga nekk en couple. Loolu débauche.
Débauche la moom.
Dajale xale yu góor yi, xale yu jigéen ñi, kaay nobante mbedd mi bu doyatul léegi. Loolu nga dajale ci ay groupe.
Wallaahi.
Waaw, mais arrêtons. Mais bon, ku ne na def lu ko neex, ndooy mu ngi fi.
Mi ngi fi.
Alors ci loolu si la ñu gis ne vidéo bi tasaaroo na ci li nga xamante moom mooy réseaux sociaux yi, mais fekk na moom bëgg effacé na ko, waaye ndeysaan fekk na rëccu wees. Alors ñu gis ne bu ñu exploité vidéo yooyu mu nekkoon ci mu yore produit boobu. Alors dafa permettre enquêteurs yi ñu daal di si gis ay indices, traces yoo xamante ne dafa leen permettre ñu daal di localiser appartement bi fan la nekk. Maanaam appartement bi fu mu ne, parce que foofu la mbir mi xewee. Pour ñu mën a xam effectivement lan mooy problème bi. Après ci lañ découvrir que alors l'appartement c'est situé dans le secteur de Zac Mbao. Zac Mbao. Alors ci loolu aussi bu ñu demee opération bi démb diggante 14 heures 15 heures. Alors ci après midi bi ci la ñu teg loxo ki nga xamante moom mooy soxna soosu di Jojo Mbow, di Maam Jaara. Alors ci lañ ko jàpp foofu nga xamante ni moom mooy ci biir appartement bi. Foofu nga xamante ni foofu lañ enregistré la vidéo. Alors ñenn individus yi nga xamante ni ñoom ak moom lañ fa fekk, ñoom lañu jàppandoo yóbbu leen brigade. Waaye ñoom dañ leen mettre en liberté, moom ñu téye ko. Kon question bi mooy pourquoi?
Pourquoi?
Voilà, xam nga koo fekkul mu yore, gisoo ko ci vidéo. Bi nga ñëwee sur place gisoo ko mu yore, gisoo ko muy tux, te gisoo dara loo koy reproché.
Vraiment.
Donc sa xel wóoluwoo ko. Dañ koy yóbbu gendarmerie, waaye boo ko yóbbee loo koy reproché? Xam nga yow mënoo ko reproché.
Loo koy reproché moom.
Parce que léegi nag la différence mooy xale bu jigéen bi. Moom gis nga ko ci vidéo mu yore loo xamante ne jàpp nga ne crack la, nga dem rechercher, localiser ko ba fekk fu mu ne.
Fekk fu mu nekk.
Nga gis ne effectivement moom la. Mais fekk nga fa ay nit, mais nit yooyu bi nga leen fekkee, est-ce que gis nga la ñu yore ko?
Oui.
Te gis, waaw, te gisoo leen ci vidéo. Mënoo leen toppee pour loolu.
Déedéet.
Voilà.
Loolu mënta nekk.
Te fekk nit ci bërëb du délit. Il faut mu contribuer ci li nga koy tere, li nga tere kee.
Mais fekk la ngay toog kuy tux, loolu mën na la si jàpp, te boobu moytuwul di nga tëdd kaso.
Waaw, mën nga tëdd kaso, mais après mooy mën nañ jox ne yow yaa ngi da ngay tux wala nangam. Mais bu fekkente ne xeeñu la kii yoo, maanaam gisuñ ne sa gémmiñ bi tuxoo ko. Supposons ñu fekk la nga toog moom te doo tux, doo tux kat sax cigarette. Léegi dañ lay tëj.
Li gën a wóor daal mooy xool sa fréquentation, looloo gën a wóor.
Non, dama la bëgg a wax ne bu la fekkoon nga ci tuxkatu yàmbaa,
Ndax am Oui, am na genre situation yoo xam ni, par exemple nga toog ak ay tuxkatu yàmbaa, toog ci mbedd wala je sais pas, buñ la fekkee moom balaa.
nga toog ci wetam. Non, dañ lay yóbbu.
Waaw, balaa ngay naan du man ak du man, fekk yow.
Waaw, voilà, parce que soupçon la foofu.
Mais bu ñu demee vérifier ba mu attesté que ne yow doo tuxkat. Yaa ngi dégg? Te sa poche doo jaaykatu yamba ñaar. Dimbalewu ko ci tux ñett. Jëndoo, trafiqué woo. Sëñ bi nag, loolu kenn du la tëj ci, bu ñu lay tëj, lu lay tëjee?
Moytoo gën a wóor rek.
Da lay tëj pour avoir été à côté d'un fumeur de chanvre indien?
Déedéet.
Kenn du la tëj ci loolu pour la. Mais wax nga dëgg, day matte du matte.
Bañ ko jox sa loxo gën a Ah vraiment.
Garde à vue boobu sax day lay tardé. Ah, garde à vue da lay
dina la déférer, retour parquet, demaat retour parquet.
Waaw, léegi loolu da lay sonal.
Gën ko néew di nga def
Léegi nag bon, ñooñu mu àndaloon dañ leen libéré. Moom ñu téye ko.
Moom ñu téye ko.
Alors excusez-moi.
Daa mel ni da ngaa gëmmintu de.
Damaa gëmmintu, heure bi jot na. Alors heure bi jot, heure bi nelaw bi ñëw na.
Heure nelaw jot na.
Voilà, donc kon moom la ñu moom dañoo libéré ñenn ñi ñu fekk noonu ci appartement bi. Donc moom la ñuy téye, moom mu ñu téye. Alors ñu jàpp ne moom boo moytuwul yoon dina ko topp pour usage de stupéfiant. Usage de stupéfiant, mais nag pour l'instant xamugoo ndax dañ koy topp parce que mu ngi va et vient. Kon da ngay toog xaar ndax procureur dafay décider poursuivre ko, wala daf koy bàyyi ginnaaw bu mu ko yeddee, wala daf koy placer, daf koy def sous contrôle judiciaire, wala moom moo xam nu mu koy décider. Façon il faut que audition bi jeex, nga xool la mooy nekk sooram ginnaaw bu procureur addo ci garde à vue bi.
Exactement. Alors ba tey it ci wàllub actualité, ci wàllub yoon nañu daal di desandi. Kii di docteur Mohamed Diallo daal dinay.